Yow mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Sadaqa lana wa balagha rasuluna al-mustafa al-karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma arhamna bil qur'ani al-karim wa naf'na bil ayati wa dhikri hakim waj'alhu lana hujjata yawmi ad-din. Allahumma anfa'na bima sarafta fihi min al-ayati wa dhakkirna bima dararta fihi min al-masalat wa kaffir bi tilawati anna sayyi'ati innaka mujibud da'awat. Allahumma taqabbal minna qadam al-Quran wa tajawaz anna ma kana fi tilawati min as-nisyan aw tahrifin aw taqdimin aw ta'khir aw ziyada aw nuqsan aw tawil ala khayri ma anzalta aw tajil hinda tilawati aw kaza aw zayq lisan aw wuqufin bi ghayri waqfin aw idgham bi ghayri mudda aw ihtimal bi ghayri bayan. Faktub minna ala tamam wal kamal muhaddi min kulli ahli warzuqna fadma qad muhaddi haqqu ma al-adai wa khayr lisan وابلنا بخير والسعادة والشر والأمنان ولا تمننا بالسعادة والأحلال والضلال والطغيان ونبنا قبل المنايا خمر الكسلان وأمنا من عذاب القوم من الديران وبيض وجوهنا من بعد وآتي من النيران ويمن كتابنا ويسه حسابنا وسق الميزان بالحسنات وثبت أقدامنا على صراط واهتدوا سيدنا محمد على صراط واسكنا وصراط جوار وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بقائك يا ديان. اللهم اجعل قلوبنا حسيمة ربنا قلوبنا وجل أحسان وساب قلوبنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعل أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة مصاحبنا في الظلم ودليلنا في الخيرات ومنقذنا في الفتنة وأحسنا به من سيق والأهواء وكاد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم أختم بالسعادة آجالنا واقي بالسعادة آمالنا وقرنا بعافية قدونا وآصالنا وجعل إلى رحمتك مصيرنا وأمالنا وصب السجال حفيظك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقوك سادنا وسقط صغرنا وآتنا وأمنا من جوع الخوف بلاد والسائل بلاد المسلمين آمين يا رب العالمين. اللهم بلغ الصواب ما قرنا ونور ما تولنا لروح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحاب رضوان الله تعالى عليه وأجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وإلى أرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد قائد نبينا وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام.
قل الحمد لله الذي نجينا من القوم الظالمين فجاني بما بي فجانا باق مميت والبقاء جانا فجاني بما به فجانا باق مميت والبقاء جانا قولي قول يخجل المرجانا والدر والياقوت والسجانا للوالد القهار من لي بانا كوني له حمدي بما استبانا.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di sant suñu borom, di julli ci Yonent bi, di sant Cheikh Amadou Bamba radiallahu anhu. Kon xam naa tey ñoo ngi ci màggalu seexi Serigne Touba yi nga xam ne mu war a amee fii ci Touba Soura. Serigne Mame Mor Touré borom Touba jërëjëf, kenn ci njabootu Cheikh Aliou Touré bari kàlla gi di ko taxawee. Kon xam naa ñu toogoon ak kilifa gu màgg muy Serigne Sidi Jenn, moom Serigne Abdou Salam Jenn, moom Cheikh Issa Jenn, di kenn ci jàmbaar yi nga xam ne ñoo daroon Serigne bi ci liggéeyam bu barkeel boobu. Xam ne tey bis bi ñoom lañ koy defal, ñu doon sàkku ci moom ay kaddu yoo xam ne ay kaddu yu seere lay doon ci bis bi, jëm ci mag ñi, waaye ab soññe it jëm ci ndaw ñi ci yoon wi. Kon Serigne Sidi, bismillah.
Auzu billahi samii al-alim min sharri shaytaani rajim wala udwaana illa ala zalimin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi nga xam ne ak mbokki taalibe yi nga xam ne Ñoom lañ toogal, ñu ngi leen di nuyu baax baax, di leen siyaare, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm ak képp ku ñuy koo xam ne wax ji agsi na ci yow, ñu ngi lay nuyu te di la ñaanal jàmm ak xéewal. Di ñaan suñu borom mu defal ñu tamit li gën ci ñun, muy taalibe guñ nangu, ndax taalibe guñ nangu ci la lépp nekk. Ndax ab murit moom dañoo wax ni saa yu dugalaalee ci bàmmeel taalibe guñ nangu, lu manqué te du ca feeñ. Waaye saa yu duggee ci bàmmeel dugalaale wu ci taalibe guñ nangu, lu mën a amit dina soxlawaat dara. Kon ñu ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi ak ci barkeb bis bi, ci barkeb jëf ju rafet ji, suñ boroom defal ñu ci tawfeexi sëriñ bi, nangu suñu taalibe ci lépp lu ñuy def ak di ko wax te di ca dàkk ngërëmoom, ñu ci amee ngërëmoom. Di sant bu baax sëñ Maam Mor Touré mi nga xam ne ñu ngi bokk ci njabootu Cheikh Aliou Touré, di sunu mbokk ci wet yëpp. Xalaat bu rafet bi nga xam ne moom la am ba taxawal lu mel nii, ndax loola dafa am leneen lu muy feeñal ci mag ñi, mooy bennoo guñ bennoo woon, kenn ku ne jàpp ni li nga yor moog li sa moroom yor benn la, ndax la nekk ci sa ndab moog la nekk ci sa ndabul moroom ñoo bokk ndab luñ ko tibbe. Ñu nekkoon benn bi ñuy dund, boole seen bopp, boole seenu njaboot, ñoom ñëpp ñu ànd dëgmal sëriñ bi, xooluñu ko dul sëriñ bi, yëguñu ko dul sëriñ bi, jëfaluñu ko dul sëriñ bi. Kon dafa mel ni booloo googu ñu booloo woon ba ñoom seenum liggéey mat bañ jóge fi lu yàgg, ba seeni sët ñu ci bari ci ñoom sax seeni doom desatu fi, seeni sët a fi des. Kon moom bu amee xalaatu taxawal loo xam ne lu leen di benn lawaat la, wut benn bis boo xam dañ koy bokk ñoom ñëpp ñu leen ci fàttaliku, kon loolu day tegtale seen bennoo googa rek, ne loolu mooy li nga xam ne moom lañ bëgg. Kon loolu ab joxoñ la ci ñun ñi nga xam ne dañoo bokk defarub Sëñ Tuubaa bi te suñuy maam bokkoon fa nekk, ñu def jàngat ci loolu ba luñ gën a mën a bennoo ma na ko suñuy maam defe woon ñu def ko. Ndax ñoom de ku ci mosaana dem sa kër moroom, boo ko fa fekkul, boo xësee dugg ci kër gi, li ngay jàpp mooy sa kër nga nekk. Jafe-jafe bu fa am yaa koy lijjanti, te noo ko lijjantee boroom kër gi bu ñëwee du ko dindi. Lu fa nit di wut boo ko ko joxee da koy am, boo ko xañee da koy ñàkk. Ba ñu egg ci sax léeg-léeg nga gis ci koo xam ne sax dina xam ne am na lu manqué ci këram loo xam ne jigéen moo ko war a taxawe, te xëy na barab booba ku mën a taxawe loola nekku fa, te moom ci biir ñi mu yor bari na ci lu man loola, ñu man loola, mu jël ca kenn yewi ko ba mën a demaat feneen, mu fasal ko kooko jox ko ko ngir lañ war a taxawee ci kër ga kooka di ko taxawee. Loolu amoon na ci seen biir, nga xam ne seen wëllëre bokkoon na ci niñ ko daan dëgërale sax, jël sa soxna jox sa morom. Ndax man mii di wax, Cheikh Ibrahima Fall jël na soxnaam jox sëñ Issa Dieng ba mu am ci njaboot. Yaay sëñ Ablaye Fall juru sëñ Ablaye Fall Ndar, am na ñaari doomi Cheikh Issa yu jigéen yoo xam ne ñëw sëñ Ablaye Fall Ndar ñoo bokk benn waajur. Cheikh Ibrahima Fall jur ki, sëñ Issa Dieng jur ñee. Ëtt bii ma toog nii muy ëttu Cheikh Aliou Touré, sëñ Issa Dieng sama maam jël na soxnaam jox ko Cheikh Aliou Touré mu am ca doom muy sëñ Bàcc Touré, mook sëñ Bàcc Dieng moom sëñ Issa ñoo bokk benn ndey. Cheikh Issa jur kii, Cheikh Aliou Touré jur kee. Kon man yëg-yëg bi ma ci am rek ak jàngat bi ma ci am rek mooy ñun moom képp koo xam ne bokk nga ci defaru sëñ Tuubaa bi, ñun ñii maase nii lii sëñ Mor taxawal nii ab joxoñ la ci ni waruñoo umbante, war nañoo fexe bay xamante di jokkoo, kenn ku ne sañ-sañ ba sa maam amoon ci sa kër moroom maamu moroom ja, nga fexe ba mu am sañ-sañ boobu sa kër. Delloosiwaat loolu lépp te xam ne loolu rek mooy li fi ne. Gërgóorluwaat nag ci gën a dëgëral suñuy pas-pas, ndax mag ña dafa am jagle bu ñu amoon, mooy ñoom biñ ñëwee dafa am luñ bëgg, xamuñ fu mu ne, waaye xam na ni pas-pas bu dëgër day niital borom lim bëgg. Ñu daal di dëgëral seen pas-pas. Biñ dëgëralee seen pas-pas rek, seen pas-pas boobu da leen daal di joxoñ lañ bëgg fam ne, ñu daal di dox wuti ko. Bañ demee ba egg, dëgër googu seen pas-pas dëgër moo leen jural ñu wut li ñu war, li ñuy wut, ñu wut ko nañ ko war a wute. Magum jëmm nag bu soxlaa dara xam fam ne mu dem ba àgg fa, bu ko wutee nam ko war a wute da koy amee nam ko war a amee. Ñun nag jafe-jafe bi ñu am mooy dañoo judd rek liñ bëgg ñu xam fu mu ne, Ñu mën a dox dem foofa te duñ fa yóbbaale pas-pas bu dëgër. Loolu moo tax lu bari ci ñun lañuy juutu rek liñ bëgg ñu xam fu mu ne, duñ dëgëral suñ pas-pas ñu daal di waaxu dem ca. Buñ demee ba egg, ñàkk pas-pas bu dëgër boobu dañuy jural duñ wute niñ war a wute. Te nit bu demee di wut ci dara wutewu ko ni mu ko war a wute, day jafe ci mu amee ko ni mu ko war a amee. Kon nañ gën a góorgóorluwaat ci dëgëral pas-pas yi bu baax a baax a baax, da ci sonn taalibe yi te xam ne loolu ci la lépp nekk, te lépp lu ñuy jëf ñu di ci dàkk bëggub sëriñ bi. Yàlla nañu suñ borom defal tawfeexi ñu mën koo jam fa, buñ ko dàkk rek jam ko fa. Ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ok, jërëjëf, jërëjëf Serigne Sidi Dieng moom Serigne Abdou Salaam moom Cheikh Issa, comme ni mu ko waxee. Waaye ba tey ñu toogaat ak borom xam-xam bu mag ci yoon wi, muy Serigne Mor Fat Demba Kane, bokk ci njabootu kenn ci mag ñi toppoon Serigne bi. Ñoo xam Serigne Touba it yitte ji mu joxoon xam-xam lool, doon ci yar mag ñi ba bind bil Mustafa lii banal xuduusu madrasatan biha yesulul atha wal jahlu wal kabadu. Yéene jooju mu amoon ak naalam wu rëy woowu ci xam-xam nag, Cheikh Mouhamadul Muntaxa mboolem lu fi mag ñi ñi ko fi jiitu woon bàyyi ci xam-xam, mu yokk ko ba indi fi université bu mag a mag. Jëmm ji nag di boroom xam-xam bu mag ci yoon wi, di dundal xam-xam, nekk universitaire, nga xam ne université bii Cheikh Mouhamadul Muntaxa taxaw jox na ko fa ay responsabilités yu rëy, mu yor ko fa di dundal xam-xam. Kon moom it faaw mu defal ñu ab témoignage ci bis bi ak ci yarub mag ñi. Waaye comme ni ko Serigne Sidi mii waxee léegi rek ci mag ñi daal, nañ ko déglu mu defal ñu ci ab tënk lu mu gàtt gàtt rek, xeebuñu ko ndax borom xam-xam moom dañoo war a jëriñu ci moom saa su nekk. Barikalla, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp cay ziare ñëpp, di nuyu kilifa ak barab bi muy ëttu kër Sëriñ Aliou Touré. Waaye dana jafe ci ñun lool nag, xanaa des di jéem a xool rek ci kàddu yu sëñ Sidi mii luñ ci mën a roote barkeeloo ko ci. Dana am loo xam ne ak dëggal la ci booleb sëriñ bi, ndax maag moom ñi waxtaan léegi sama ñaari bàjjan ña nga ca jaar nañ ca kër ga, sëñ Basa boog soxna sëñ Daam Basa laay wax ca kër Cheikh Issa. Kon loola rek doy na ci li mu wax ne li sëñ bi am nanoo boole seen lépp. Bu ma dellu see fii tamit sëñ Mamor mi muy ëtt bi itam sëñ Aliou Touré doomam sëñ Mat Jëw ak sama baay man mii di wax, duma wax sax ak mbokk duma ca demagoon, waaye man mii rek toog sama baay Cheikh Ibra Kane Lamp àggoon nañ ci ak njabootam indi leen ñu dëkk ci biir kër sëñ Aliou, ci biir kër sëñ Mat Jëw. Am naa benn mag ba ma bokkal benn baay bu jigéen boo xam ne ca biir kër ga la gane àdduna, sëñ Mat Jëw ko tudd teg ci, ca boobu sama baay nekku fi. Kon loola liggéeyu sëriñ bi loolu lay tekki, maanaam ñam amoon xam nga bëgg ga yëgg ak safoo ga ba na mu meloon ñoom noonu lan mel. Moo tax boo doon xool liggéeyu sëriñ bi xool ka ci na mu defar, loolu mooy résultat bu sëriñ bi. Bi ni mën a teg loxo boobu da caa bokk, ndax kenn ku ne ci ñoom da nga yéene sa bopp la nga yéene sa morom. Naka sallallahu alayhi wa sallam defoon ca saxaabaam ya, jël ndab yónnee ak Seydina Abubakar mu ne yellul ci man, yónnee ak Seydina Omar mu xool ne lii yellul ci man, yónnee Seydina Ousmane mu ne yellul ci man, yónnee ak Seydina Ali mu ne yellul ci man. Ndab la wër ba dellu sallallahu alayhi wa sallam, ca la xam ne kon la mu doon wut am na. Mooy lenn lii kenn mën koo lekk bàyyi boromam, wax da bi boobu moo taxoon a jóg. Sëriñ bi ci njaareem jël na ndab teg ci ndawal, woo mbooloo jox leen, kenn lekk na ba noppi ndawal la kenn laalu ko, ndax ku ne da koo yéene sa morom. Kon loolu mooy liggéey bi. Te bennoo googu nag moo fi indi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nag ci loolu yi la nekkoon. Kon sëñ Maam Mor day dellu si ci ñett yëf: ak zikr ak shukr ak zikra. Zikr bi jaamu yàlla ci tuddin bu mën a doon zikr la. Njàngum alquran, sëriñ bi nee na alquran laa def muy sama wérd. Kon loola ci lu mu nekk sant rek lay doon. Ca loola nag it ñun mooy sunu bàkk, ndax jël na alquran def na lu ne, kanzil kitaab wal hadis laa jëm lu ne lu ne nu ne waxe na ni nu ne kitaabun karibu nu ne. Kon lépp lu ko luñ ko tàmbalee cam njëlbeen nga digg ak mujj ga alxuraan rek la, ca sëriñ bi ci alxuraan rek la nekk. Kon loola lu jara bàyyi xel la.
Am nanu maam jooñ, maam maaram da daan wax ne lépp lu bokk ci maaram te du fande alxuraan maa ko gàddul cëram, maanaam njëlam maa ko gàddul. Lu bokk ci maaram te du fande alxuraan. Kon loola mel na ni la muy wax ni maa ko moom malakanil quraan. Beneen bi nag zikra mooy fàttaliku. Lan la ñuy fàttaliku? Loolu mooy li jar a bàyyi xel. Li ñuy fàttaliku mooy ñu fi jaaroon def fi jëf, jëf jën fa jëf nag ñun ñu war ko xool, xool jëf jooja lan la mu may ñu am fu ñuy teg suñuy tànk, am suñuy gët leer ci ñun, ñu xam fa nu jëm, ndax mooy tax fa ñoom loola ñu am ci sëriñ ñu mën ko am. Te mooy bu njëkk baax lool, nangoo seetlu lool, nangoo jub lool, nangoo tabe lool, nangoo bokk lool, nangoo yëwen ci sunuy cër, nanoo yëngoo yëwan ci sunuy poos, yëwan ci sunuy xam-xam, yëwan ci lanu am. Lii buñ ko defee danañ am li sëñ bi bëgg ci ñun. Ca loola mooy fàttaliku gi ca njub ga, fàttaliku gi ca xam nga, fàttaliku ca baax ga, fàttaliku ca bàyyeeg sa bopp sunu borom. Ndax kat ba ma waxee ba ma demee ba xam ne sant rek mooy faj soxla, ca laa bàyyi jàmbat nasaatu bi shukru shikaayatan. Kon leer nañ. Kon ñun fàttaliku gi yooyu lan war a jël ci ñoom. Dan daan ganante ci seen biir. Xew-xew maam Cerno Ibra Faati ca Daaru Muxti, sëñ Mat Ja Faxa la fa fekk. Am na lu tax bu ma tuddee ñenn rek, kenn koo ci wax ma mooy doon ña ca des. Kon loolu jar a bàyyi xel la seenu ànd ga. Cheikh Issa mi ma wax ne maa ngi tudd ci sang ci mbindum Serigne Sidi ngan gi sëñ Mour Moustapha mujj a defal, bu njëkk ga ci Saalum la, waaye gu mujj gi ci Kajoor la. Seex yoonu murid yëpp ko fekke. Ba nu noppee di waxtaan waxtaan ja, ka jëloon kàddu da ca wax sëñ Cheikh, sëñ Yaaram Mbay la. Te sëñ Yaaram dox ci diggante ñoom ñaar ñooñu, diggante Cheikh Ibra ak Cheikh Issa. Kon ñoom lan amoon mooy bokk gi ma doon wax, dañ ko bokk te dañoo yëgante woon seen biir, danoo bàyyante seen bopp seen biir. Te ñun ndax loola lan war a jële bind ci ñoom? Waxuma jàngat de, nan ci jël bind boobu jàng ko, mooy tax ñu jariñoo ko. Suñ ko jariñoo nag, baatu sukuro ba dana ñëw sant, ndax nit amul lu ëpp boppam, nit fonk lu gën a rëy jëmmam, te sunu lépp lañ jël jébal ko sëriñ bi. Kon nag lu sëriñ bi fonk dañ ko war a fonk, lu sëriñ bi jëmmal dañ ko war a jëmmal, lu sëriñ bi bëgg dañ ko war a bëgg. Can mooy sant ko. Sant gi nag mooy nekk ca lam nekkoon, ndax ñun ñi toog ni ñëpp ku ci ne la nga mën ci at yi nga toll, say baay ba mu cay toll la nga am, la nga mën mënu ko, ca day yokk. Wa umri ilal jinaani aidun. Kon ñun foofii lan taxaw, amuñu sikk ci tey, amuñu sikk ci ëllëg. Ñun benn problème la am, mooy jub. Suñ ca nekkee suñ lépp sotti. Kon nag sëñ Mamor, yaag njabootuk sëñ Aliou ak njabootuk Serigne Touba gépp, ñun sant la ak gërëm la. Li sëñ Mountakha Mba wax ne jàmbaar dañ koy kañ, foofu lan lay xool, lan lay kañ, ndax lii war na kenn képp ku ne ci ñun, sa xam, sa jot, sa am, sa mën, sa yitte, nga ne nan dajaloo fii ñu bokk ko, woo ñëpp ne la ñoo leen ñu bokk. Ndax sëriñ bi daara ji nga tudd ba mu koy taxawal dafa wax ne dama bëgg fëggi galañ ya, maanaam giliñ ya laa bëgg fëgg, mooy na ngeen ànde woon ca sëriñ bi seeni maam ya, njaboot gi ànde waat ak ñoom fii ci sëriñ bi. Kon nag loola liggéey la bopp, ñun ñii ci toll ci sunug am waru koo fekke, sunug mën waru koo fekke, sunug jotti waru koo fekke. Ndax maami sëriñ bi Cheikh Mourtada, man day bokk naa ca ñam doon wax ne lii de liggéeyub suñu borom la, sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko jox. Sëriñ Tuubaa nak liggéeyal suñu borom, da nga ciy nekk ba jag baa nga nekk ba jagat, te mooy liggéeyub lislaam bi. Ku ci nekk nekk nga ci sëriñ bi, ku ci nekk nag yaa ne sa bopp. Ñun amuñu lu dul lislaam, te lislaam mooy sëriñ bi. Yëguñu lu dul lislaam, te lislaam mooy sëriñ bi. Bëgguñu lu dul lislaam, lislaam mooy sëriñ bi, te mooy sunu ndam, mooy sunu ndam. Kon ñu loolu lanu ku nu war a gis, ku nu gis dafa war a gis sëñ bi ci ñun, ku nu yëg dafa war a yëg sëriñ bi ci ñun. Du nag ay slogan yii yu xew yii, du ay buzz yu xew yii, yu bon yooyu yëpp yu bon la, du ay jàngat, dara baaxu ci. Wenn melo la, mooy koo ci gis yëg sa bopp ci moroomam. Te loolu mooy lislaam, mooy islaam ju mat, mooy murit gu wér, te mooy njub ak baax. Ñaari baat yooyu rek la. Ndax sallallahu alayhi wa sallam, at-taqwa haahuna, at-taqwa haahuna, hiya taqwa, mooy ne ci baax. Baax nag dafa boole lépp. Mag dafa ñëw ci sëñ xaas na ko dama bëgg nga wax ma sëriñ bi nu mu mel, waaye baat yooyu ma tudd la ko limal.
Dafa baax lool, dafa sellu lool, dafa tabe lool, dafa yéwén lool. Yooyu la topp, yu baax yooyu, ni ko lii nag mooy li ma ci xam, te li ma ci xamul te ëpp li ma xam. Te ñi nekkoon nag ñoom ñëpp, koo ci gis xam ni kii mooy sëriñ bi, koo ci xam-xam ni kii mooy sëriñ bi. Lu tax danoo nekkoon ñu baax, sëriñ bi ñëw ñu xam ne sëriñ bee leen gën, ñu jël seen mbaax wax ko jëbal ko ki leen gën, sëriñ bi gën gëm leen gën, mu sedd leen ca. Moo tax xàmmee woo doomi sëriñ bi, xàmmee woo ci sëtu sëriñ bi, xamoo woo dongab sëriñ bi, xamoo ci kenn. Bu doon loolu la sëriñ Mourtala ëpp ñëpp mbooloo ndax doomi sëriñ Tuubaa la. Bu doon loolu la sëñ Laata ëpp leen lépp ñëpp ndax doomi sëriñ Tuubaa la. Waaye njabootu ñeneen ñu ëpp la ñooñu lépp. Kon sëriñ bi yëfi suñu borom la yor, ku ko wut nam na nga ko war a wutee da nga ko am na nga ko war a amee. Kon nag sëriñ bi ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Sëñ Mamoon ñu ñaan mu sax ca mu ñaan mu sax, ndax lu baax rek sax, leneen lu mu doon nag day jeex moom, waaye baax doo nga fi sax. Bu doon tamit ñoom nekkuñu woon ci baax, kon ñun duñ toog fii. Ñun ñi koo ci tudd maamam mu wax la ci sa maam lu mu seqoon ak maamam, koo ci tudd rek mu wax la ci maamam lu mu seqoon ak sa maam. Ñun nag loolu mooy sunu mbatit, loolu nu war di xem, loolu nu war di luñutu, loolu la nu war di gëstu. Sëriñ bi li mu sonn yëpp bëgg rek ñu baax la, ndax ba muy wax ne ba bokk le mooy ñaar ñam sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallou, ne leen ba bokk leen ci ñooñu di wax naan aw ma ndey aw ma baay, dama am ndey am baay, li ma am nag donduwuma ko ci ndey, donduwuma ko ci baay, jaamu yàlla ca sax ca moo ma ko may, nangoo liggéey ca sax ca moo ma ca may. Su ngeen ko defee nag nii ma yoral leen ko, su ngeen ko mënu nag ca loolee jóge ca loolee ma jox ko ko. Kon mooy yëfi suñu borom la yor, ku ko wut ni nga ko wutee rek am ko. Kon ñu ngi sant bu baax ñi ñëw ak ñi ñëwagut, te xam ne ñëpp war na leen, ñëpp it yëg nañ ko. Di sant nag ki ni suñu borom di ruuse tey ci kaw suuf, Cheikh Mouhamadou Mountakha. Yéene na ñëpp jàmm, bëggal na ñëpp mucc, bëggal na ñëpp baax, bëgg na ñëpp it xam sëriñ, ndax nee na jot na ñoo xam sëriñ bi, te jot na nag ñoo xam sëriñ bi, te ci ñun ñii nag la war a jaar nag, ñun ñii ñoo ñu ko war a def. Ndax bun ne sëñ Aliou Touré ngi nii, ku ko gis war a xam ci kan mooy moom. Boo xamee ci moom rek xam nga sëñ Tuubaa, boo xamee sa Isaa rek xam nga sëñ Tuubaa, boo xamee sëñ Mor Warxa rek xam keneen, koo ci xam rek xam nga sëriñ, ndax kooka la ko boole woon ak sëriñ ba, ba sëriñ bi jël la mu am def ci moom, soo ko gisee rek gis nga sëriñ bi. Ci moo di njub baat yooyu rek mooy baax ba ci aaya ba dem ulaayika humul muminuuna xaqan, ulaayika humul muminuuna xaqan, dëgg dëgg jullit te moo di am murit. Ndax ay martaba la, maratib la yam, da ngay jóge ci bii dem ci bii, jóge ci bii dem ci, jóge ci bii dem ba keroog ngay ak martaba siddiqiya. Ci Seydina Omar, Seydina Aboubacar mi ko njëkk a tudd, luñ ko mas a wax benn sart la cay teg, ndax moo ko wax, mu ne waaw, mu ne dëgg la, ndax moo ko jëf, mu ne moom, mu ne waaw moom la, mu ne waaw dëgg la. Loolu rek ko may mooy gëm ni ceel seetul leneen. Ñu nit foofu fii moo nu booleeg sëriñ bi, bëgg sëriñ bi, gëm sëriñ bi, dëggal sëriñ bi, ànd ak sëriñ bi, sax ci ñaar, jàng alquran ak xasidaam yi. Alquran nag lin kay moom li muy daj fii daju ko fenn, ci jàng ko bind ko, waaye suñ ko jàngu nit ñeneen danañ ko jàng moom, waaye xasida yi nag buñ ko jàngul kenn du ko jàng. Loolu mooy li ko wuteeg ñun ci alquran. Xasida yi buñ ko jàngul kenn du ko jàng. Alquran nag lin koy mën-mën di ko moom suñ ko jàngul keneen dana ci jéem dara, waaye xasida sëriñ bi nag moom buñ ko jàngul keneen du ci jëm. Kon ñu sas woowu lan am, muy nan na ci diggante ñaar ñi rek, kanzil kitaab wal hadis wal adab, mooy al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi. Yar ay teggi na ban ko waxee mooy njekk, wax njekk, jëf njekk, loolu mooy leen fi bàyyi. Suñ ko noppee mën defatuñ fi dara. Kon ñu ngi delloo sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf sëriñ Mor Fademba Kane, kaddu yi am na solo lool ci témoignage yi nga xam ne def na ko ci bis bi ñuy woote. Ñoo ngi ñaan suñu borom it nga yàgg fi lool, waaye sëñ Sidi Jenn mi nga toogal it ñoo ngi ñaan it moom it kaddu yi am na solo lool, mu yàgg fi lool. Kon baarikalla ba ci kanam ba ñu xamaat yeneen kaddu incha allah. Waaw, di nuyu monsieur le maire Mbaye Samb, moom mooy maire commune bu Mbar, nga xam ne ñun ñii ñëpp ci ab commune am ci leen aju ba ci sëñ Mamour mi, moom it mu déplacé woo Mbar ba fii, dafa liggéey liggéey bu rafet nag, di taalibe Cheikh Issa Diène. Kon xam naa sab sëriñ a ngi nii. Barikalla. Ok, jërëjëf. Yal na yàlla woyefal yan bi te may la ci ndam ci barke mboolem seexi Sëriñ Tuubaa yi, ndax tey bisub liggéey la te maire la te daa bàyyi yitteem yëpp taal otoom ñëw ci bis bi. Kon nag monsieur le maire, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm, sunu xel gën naa dal ci yow.
Jërëjëf, yàlla na la Yàlla woyofal yéen bi ci barkeb Cheikhul Khadim.
الحمد لله الذي أعطانا العلم والعمل والأوطان لو شكوري وكفى الشيطان كفاية الراقين ما أعطانا. حمدت حمد الحامدين الآن بالقلب خالق الورى مولانا مع البلا وزاد الفتانا وزيره الحكيم قد آتانا. دعوته وقبل لي ألانا قلب الذي حسدني فلانا. لو كتابي ورم الشانا وزادني عند الهدى ما شانا.
Sëñ Mamoor mii nag, Baye Moustapha, dolli koo ñaanal. Ay bokkam dañ koo jiital, ay nawleem jiital ko, ñim bokkal ci seexi borom Tuubaa yi jiital ko. Mu woote bis bii nag, te bis bii bu demee ba laaji ndigal ba noppi, day yëkkati ci wërsëgu boppam teg keneen kuy ñëw jàppale ko ca, mu defal la ko ci bis bi. Léegi la ma yónni ci xalifab sëñ Ahmadou Fa Jama Ñang, sëñ Baara Ñang, fa laa jóge léegi. La muy doon mag mag lool bi ne ko sëñ Mamour Touré yónnee, dafa génn ci saal bi toog recevoir nu, ñu jox ko suñ teraanga ja, mu ñaanal ñu. Mu ni loolee sëñ Mamour def war na képp kuy sëtub seexu borom Touba. Kon nag bu amee pas-pas ba taxawal ko ca, ñun ñépp nan ko ca fekk si te liggéeyal ci Sëriñ Touba, liggéeyal ca sun maam yu tedd ya. Kon ñun bég nan ndax sëtub sëñ Aliou Touré bu wootee, sëtub Sëriñ Touba toog ak lu jiitu loolu ca alxuraan ja di waajal bis bii, ñu dem ba toll fii, bu nu jullee timis ba julli gee, xam ne bala ñu fay waxtu soxlawaat julli yëkkati jataay bi, moo tax ñu dàq ko waxtu woowee. Tey fàttaliku waa miir bii, ndax sëñ Mamoor kat ñaanal way daw lii da ko cee ñor lool, rawatina sun mag ña am fasal ci mbooleem ku jiitu ji. 7 weer, 8 weer la daaray alxuraan yi commencé di jàng alxuraanul karim, di jàng kaamil di bàyyi Mbaye Moustapha. Fii ni lim bi bind nañ ko, ngoon lañ ko war a leeral. Xatnu bi ci baas bi lañ koy jàngee, tëj kaamin bi. Kon nag li ci des xam naa ne bu ñu demee ba ca baas ba da nga ko gën a yaatal. Waaye Baye Serif, sëñ Mamoor bég na, sëti sëñ Tuubaa yi bég na, ñun ñii nga fekk si fii bég nañu, ndax ñun ñii kat wax dëgg Yàlla Cheikh Rafal sama am dañoo neex lool ba dañ koo bëgg.
Sëñ Mbay Jaane, jëwriñ sëñ Mbay Jaxate wan ci xuru Mbàkke booba ku baax kaa ngi fi. Nee na bi ñuy gatteenu xuru Mbàkke wee ci ndigul sëñ mag bi, nee dañuy gas ba yàgg sëñ Mouhamadou Tàndaxiyu di ñëw. Booba foofa ab àll la, kër sëñ Tuubaa ga rek fa ne ak kër Seex Faal gi. Ne sëñ Mbay Jaxate ni kële di ñëw de dafa nuroog sëñ Mouhamadou Tàndaxiyu. Ñu ne ko ah Jaxate boo ko Musaa wax de bu ñëwee moom lay doon, mu ñëw di moom. Sëñ Mouhamadou Tàndaxiyu ca yar ba ak teggin ya ba mu jubee teen ba summi ay dàllam. Waaye nag li wolof di wax ab kew, kew mooy xeer yi jóge ci teen bi te mu dib sërif ni sërif bii mel. Léegi nag xeer yi di jam jam tànk bi, di jam ci tànk bi. Sëñ Mbay Jaxate am ku mu yónni ni ko demal nga wol ma sëñ Mouhamadou Touré, xam naa mbokk lay doon ci yéen, sëñ Mouhamadou Touré mu sëñ Tuubaa ma. Ndaw la ni bëreet romb sëñ Mouhamadou Tàndaxiyu, mu ne ko jox ma sama dàll yee. Ndaw la lànk. Sëñ Mbay Jaxate dégg sant gi ko sëñ Amadou Tàndaxiyu ni ko jox ma sama dàll yee, mu lànk. Sëñ Mbay Jaxate ne woo leen ma, woo leen ma. Ñu woo ko mu ñëw, mu ne ko faral toog. Waaw, mu ne ko jëlal dàll sëñ Amadou Tàndaxiyu yii jox ko ko. Mu jël dàll sëñ Mamadou Tàndaxiyu yi jox ko ko, mu ne ko toogal. Te yónni ba mu ko doon yónni mu toog. Nee na man Sëñ Bay Jaay ni man la sëñ Bay Jaxate mujj ne ma demal wool ma sëñ Mouhamadou Touré. Ne bi ma ko wooyee ba mu ñëw, ne sëñ Bay Jaxate ni dinaa leen wax waxi Sëriñ Touba te musuma leen a wax ñàkk a wax waxi Sëriñ Touba, te moom dong laa leen di wax. Sëriñ Touba moo nu waxan ci njaareem nenu su ngeen dematee ba dëgg taxaw dëgg, ay teggin taxaw, na ngeen jàpp ay teggin te bàyyi dëgg. Xam nga dëgg mooy sëñ bi ma yónni, xam nga dëgg la. Waaw, Cheikh Mamadou Tàndaxi mu baax mi nag ni ko jox ma sama dàll yi, jox ko dàll mi tee naa doxi yónni sëñ bi. Loola mooy teggin ja. Sëñ Ba Jaxate ni dëgg ni waxi sëñ Touba laa leen di wax te musuma leen wax waxi sëñ Touba te moom rek leen di wax. Sëñ Touba moo nu waxan ci njaareem ni bu ngeen demee, bu ngeen dematee ba dëgg taxaw, ay teggin taxaw, na ngeen jàpp ay teggin te bàyyi dëgg. Kon loolu sama ma taxan sëñ Bay Jaxate wax loolu lii. Kon nag Sërif Aydara nu ngi la siyaar di nuyu ci barkeb sa maam ji di sëñ Aliou Touré.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu fii ñu leen baaxoo nuyoo ci bis bu tedd bii nga xam ni moom la sëriñ Maam Mor Touré di def fii ci Touba Soura, te di ko amal at mu nekk, di bis boo nga xam ne bis bu mu yaatal la. Ndax lu tax mu yaatu? Nee na da ci sant seexi Sëriñ Touba yi, bàyyiwul kenn, te seex yi moom dafa daj Sénégal kapp. Képp ku dib seex nag xam nga ni bis bii ci nga bokk. Sëriñ Maam Mor it ci la la boole. Tax na nag liggéey boobu nga xam ni moom la sumb di ko def, seti sëriñ Daam Touré yi nga xam ni ñoo bokk ak moom lépp, bokk ak moom jamono, di dóorandoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Ah, ci njiitul soxna Ndey Touré mi nga xam ne moo jiite soxna yi, mu ànd ak doomi baayam yépp, ñi ko ci mag ak ñi mu ci mag, ñëpp ñu àndandoo def wenn say fekk si fii sëriñ Maam Mor ci bisam bu tedd bii di ko ci jàppale. Ndax lan? Ñoo bokk wenn waajur, ñoo bokk maam Cheikh Aliou Touré, ñoo bokk sëriñ Daam Touré. Loolu rek doy na sëkk. Waaye nag yemul ci loolu. Ah, ñi nga xam ne ñoo bokk ak sëriñ Daam Touré wenn waajur wala sëriñ Daam Touré bokk meññ leen, muy soxna yi, seeni doom ñi ngi nii, soxna Bintu Xoll mi ngi nii jiite leen, ànd ak ñoom ñëpp. Ah, soxna Xadi moom sëñ Mbàkke Touré mi ngi nii toog, soxna Njóoba Touré moom Seex sëriñ Seex Touré moom sëñ Daam mi ngi nii toog, soxna Maam Boussa Touré moom sëriñ Ñis Touré moom sëñ Daam Touré mi ngi nii toog, ànd ak ñi ñu war a àndal ñëpp. Dafa xam ni dafa tolloo ni boo dee lim man ngaa bañ a matal, waaye doo juum. Waaye ñi fi nekk ñëpp xam naa leen, waaye dañuy fob nag nu yóbbu ñoo ñi fi nekk tekki loxol ñéema lim ci soxna Ndey Touré mii nga xam ne moo leen jiite ci jiitaay bu rafet lool te yàgg lool te wér lool. Wala fi nee na lu yàgg dëgg la. Lii yàgg ngeen koo def, yàgg ngeen koo xalaat, yàgg ngeen koo àndandoo. Kon nag yàlla na yàgg ci barke Serigne Touba. Sëñ Maam Mor, sa doomi bàyyi ñoo lay siyaare ci bis bu tedd bii, di ñaan ci barkeb Serigne Touba, barkeb Cheikh Aliou Touré sa maam, barkeb Serigne Dame Touré, nga yàgg ko def lool, nu yàgg laa wuy si te kenn bañ a manqué. Te saa su nekk li nekk ci seen xel ak li nekk ci seen xol, sunu borom man loo leen ko. Ndax buñ sañoon bis bii buñ fi teewee dara du manqué, lépp ñoo koy def. Lu tax? Sag baax ak sa yiw ak sa bëgg doomi baay ak sa bëgg mbokk ak sa bëgg taalibe, loolu rek moo ko waral. Kon ñu ngi lay ñaanal ci barke Serigne Touba, saa borom yàggal la lool te wéral la, te wéral sa doomi baay yi ànd ak yow. Ndax bis bi kat boo ñëwee fii day neex lool, ndax nit moom bu xewlee ay bokkam teew, xolam day sedd guy.
Waaye ñii fi teew boo xelee woon te gisuñu leen, ku fi ñëw sam xel du dal. Waaye nag tey ku fi ñëw sam xel sedd na, ndax wala fii nee na ay mbokk buñ duggee ci kër wala ñu dugg ci néeg, lu ñu waxtaane buñ génnee mu jag. Waaye sa bokk yi ànd ak yow, soo duggoon ci néeg bi, bu ngeen génnee rek lu ngeen waxtaane mu jag. Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. Nee na ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Leetar boobu ñoo la ko jox, wax ñu jox la ko. Waaye nag des na beneen leetar boo nga xam ni soxna yi baari kàlle yi ñoom itam ñoo ko barkeelu ci bis bi, ci ndiitul soxna Ami Moroon. Sa soxna ma Ami Moroon, kenn ku ne xam na ni nit ku am pësteef la, nit ku nangoo liggéey la, nit ku nangoo def lu baax la, te du ci tayel te du ci yokkat, te béralu ko kenn nag, ñëpp a yemale. Moom sunu borom moo ko baaxal. Baax tey nag yomb na, baax suba yomb na, waaye toujours ngay baax moo jafe. Ca jamono ji léegi soppi ji da cee soppi ko da cee yomb, waaye soxna Ami Moroon du soppeeku. Kon nee na mi ngi lay siyaare bu baax, ànd ak soxna yi bari kàlla yi lépp nag, mook soxna Bintu Xoll mii ak soxna Ndey Seen borom këll bi, nga xam ni Yàlla dogal na ñoom ñooy jiite ñi ci des, ak soxna Bintu Touré mi nga xam ne moo yor social bi. Day caagi nag mbooloo doo mën a tudd ñëpp, waaye am na ñoo xam ne boo leen tuddee nga xam ñoo jiite, ña ca des nañ topp ci ñoom. Ndax wax dëgg Yàlla ñi fi teew moom xam naa ñëpp, waaye loolu rek moo tax ñuy tudd ñenn ñi bàyyi ñi ci des. Waaye yéen ñëpp nag am ngeen jërë ngeen jëf. Kon soxna sëñ Maam Mor, soxna Ami Morom nee na mi ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal ci barkeb sëriñ Daam Touré, barkeb Cheikh Ali Touré mënoon barikal la joxal ndaw ñi, mag ñi doyal nañu, sunu borom yokku la ci wéral la. Te asgor buñ ko lebalee daa mën a fa, daa war a fay de. Te gone yi fi nekk ñëpp Cheikh Ali Touré moo leen lebal. Ba mag ñay giiroo bu giiroo woon gone yi dañuy sooy rek, waaye ba ñu giiroo moo taxaw ni Mbakke joxal ndaw ñi, mag ñi doyal nañu. Kon nag mag ñi gone yi bu ñu yoree dara war nañoo fay bor bi. Asgor bu ñu ko lebalee day fay. Kon jërëjëf Cheikh Ali Touré, jërëjëf Cheikh Ali Touré, jërëjëf Cheikh Ali Touré. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Sëñ Maam Mor, ñu ngi sant bu baax, di sant sa doy baay yi nga àndal, nga xam ne foo teew ñu teew fa. Sunu xol sedd guy ci ñoom, ndax ay taalibe lanu, waaye nag dañoo fekk ngeen mel ni ngeen war a mel, ndax su ngeen melan neneen it noonu nooy perte rek, waaye mën noo jëm faneen, ndax xis nañ fi ñëw ba noppi, mën ñoo jëm faneen. Waaye ndokk nag bi leen sunu borom meleel ni ngeen war a mel, ba kenn ku ne bëgg a ànd ak yéen. Noonu sant nañ ci loolu bu baax a baax, di sant ci barke Sëñ Tuubaa. Sunu borom yàggal leen lool te yàggal fi soxna yi lool. Soxna yi jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërëjëf. Gàtt na waaye ku jëful doo ko dégg. Yooyu kàddu la noon lan amoon doon ko jottali ngir Yàlla ak jëmmi bis bii. Sunu borom na ni dimbale ba nu fekkee waat ko déwén ci barkeb Xaadimu Rasuul. Kenn bañ a manqué, kenn bañ a wéradi ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi fi teew yëpp noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di yëkkati sunu kàddu ci turu sunu mag Serigne Mamor Touré borom Touba jërëjëf. Muy delloo ay kàddu yu cant rek yoo xam ne mi ngi jëm ci ay bokkam, jëm it ci mbooleem njabootu Cheikh Aliou Touré barikàlla gi yëpp, kem ni nga xam ne noonu la ko jëwriñu kër gi di sunu baay Njambe Mbay wàccee kàddoom, ñu koy sant bu baax. Kàddu yi lépp rafet na, yóbbante bi mat na, at mu jot nii nga koy defee, waaye noo ngi ñaan ci daraja Sëriñ Tuubaa Cheikh Aliou suñ borom dëgëral sab taxawaay, yàggal la fi, dolli la wér ba nga yàgg ko àndeek nun nii te ñëpp maase fekk ko. Mu mel ni rek sëñ Mamor dafa wax ne kàddu yi cant rek la yu mi delloo mbooleem njaboot gi yëpp. Jiital ci nag noonu nga ko waxee dayre bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem sëti sëñ Daam Abdourahmane yëpp, te ñu doon ay soxna muy jigéen ñi, te soxna Ndey Touré jiite ko di sunu mag, ànd koog mbooleem ñi mu ko àndal ñëpp. Mu mel ni ñoom xam nañ ne bis bi ci lañ bokk, waaye ginnaaw buñ ko xamee it sëñ Mamor nee na moom yëg na ne ñoom boole nañ ci seen bopp. Loolu nag dafa am solo, muy mbir moo xam ne da ngay xam ne ci nga bokk, waaye nag la ci ëpp solo di ko jëmmal mooy nga boole ci sa bopp.
Te ñoom ginnaaw buñ ci bokkee ba noppi boole nañ ci seen bopp, ndax at mu jot lépp loo xam ne luñ war a def la, bu bis bi tàmbalee rek danañ ànd ak moom nekk ci loolu yi. Lépp loo xam ne jigéen da koy def, ñoom bu ñu xëyee ci bis bu mën nañ ne li jiitu bis bi sax ba ci bis bi lépp ñoom ña nga ca boole koog nag dajale seen ay hadiya ñëw jox ko ko ngir mu dugalaatal leen ko ci bis bi. Loolu daa dalum xel lool te dëgëral yaakaar. Kon sëñ Mamour nee na mi ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal ci daraje Sëñ Tuubaa Seex Aliou, suñ borom sàmm leen ñoom ñëpp, aar leen te barkeelal seenub yëngu, defal seenu njaboot it barke. Ndax bis bi bis la boo xam ne lépp lu ci waay def fu mu mën a nekk pay ga moom dana ci jot direct. Ndax mag ñi àndoon ak Serigne Touba nga xam ne ñooy yoon wi, bu ñu wax yoon wi ñoom ñoo tax Serigne bi gërëm leen sotti ko woon ci ñoom, ñoom la sëñ Mamour di fàttaliku ñoom ñëpp di leen ñaanal dellusiwaat seeni jëmm ci kaw suuf. Kon ñooñu seeni bis képp ko ca tàbbal saw ñaq, baa nga feeñal ci sa yéene, baa nga feeñal ci sa xel mu rafet te ànd ak jëf, bul sikki sàkk ne jëf ju Yàlla nangu la. Kon am ngeen tawfeex ba noppi. Sëñ Mamour nee na sant na leen bu baax a baax. Leneen la ca dolli ko it mooy jëf ji li ci gën a rafet mooy dafa bokk ci dundalug mbokk, ndax moom ñoom ñoo bokk sëñ Daam Abdourahmane, ñi ci ëpp di ay kilifaam di ay magam, donte moom mooy góor yilif leen, ñenn ñi di ay rakkam, waaye ñooñu ñëpp at mu jot lim nekk lépp wan nañ ko ne ko ànd na ak yow, te loolu ñii fi nekk ñëpp mat nañ ci seere. Kon soxna yi sant nañ leen bu baax, bàyyiwuñu kenn nag. Sëñ Mamor wax na it mi ngi sant bu baax soxnay borom barikàlla. Day mel ne soxnay borom barikàlla kuréel la goo xam ne daanaka mënoon nañu fédération la, ndax dafa lëkkale mboolem soxnay kër gi yëpp, mboolem buntu kër yi Cheikh Aliou yëpp, soxna yëpp, soxnay barikàlla lëkkale na leen, te soxna Ami Maroon jiite ko, doon jàmbaar joo xam ne wax nga ko léegi. Kër maamam Cheikh Aliou Touré barikàlla mu jaddit la fi, ñiy dundal kër gi di ko yeesal moom ci la bokk, moom ñim àndal. Soxnay barikàlla seen jëf ci kër Cheikh Aliou Touré barikàlla, ku xool dana ko gis, ku làmb dañu ko daj, ku gëmmu dana ci dal. Jëf yi fasante ko nag bokk na ci rek jëf yi gën a rëy, muy néegub Yàlla bee di nekk ci Touré Gossas, dëkku Cheikh Aliou Touré barikàlla, nga xam ne bañ miiree miir ba noppi giri yi ñoom ñoo ko sasoo. Ay soxna lañ waaye 1 million et quelque ñu jaayante ko ci lu matul semaine, defere ko na ko sëñ bi bëggee, te ay jigéen lañ. Loolu ci jëf yu kawe yi la bokk, ndax pas-pasu góor Yàlla la. Kon soxnay borom barikàlla seen jëf moom naka jekk daa rafet ci kër gi. Waaye bañ tàmbalee seen liggéey bi ba léegi it dañ koo bañ ba ci biir liggéey bi dafa am kees gu ñuy wax social, nga xam ne soxna Ndey seen Baye Fallou Cheikh Aliou mook soxna Bintu Touré mu suñ soxna bu Touré ñoom ñoo ko jiite. Loolu ku xewle ci famille bi ak loo mën a xewle foo mën a nekk ci biir réew mi, ñoom danañ def délégation wut seen enveloppe ñëw ne le lii ñoo ko barkeeloo ci bis bi, boole kook seenu ñaq ak seen ay xalaat. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne mooy dundal kër, ndax mbooloo ku leen dajale faaw nga takke leen ci dara. Kon soxna borom barikàlla seen taxawaay rafet na démb ak tey. Sëñ Mamour di yëg na ne bis bii ba mu ko tàmbalee ak léegi at mu jot ñoo ma koy ànd, ñoom ñëpp fi la ñuy ñëw bàyyi seen ay yitte lépp, seen concentration lépp ñu def ko ci bis bi, boole ko dajale seen addiyee at mu jot indi ko, nii lañ koy defee. Kon sëñ Mamour nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, mbooleem njabootu Cheikh Aliou Touré barikàlla rek, fu ci soxna mën a nekk rek ak gan wet gu mën a nekkee rek te tënku ci liggéey bi, sëñ Mamour nee na mi ngi koy sant bu baax, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal ci daraje Sëñ Tuubaa Cheikh Aliou, seen jëf yi suñ borom nangu ko te ful ko. Képp koo xam ne it taxaw na ci bis bi ak nu mu ci mën a taxawee rek ci fànn yëpp, santes nañ ko, gërëm nañ ko. Taxawaayu fédération Cheikh Aliou Touré barikàlla nga xam ne mooy kuréel gi nga xam ne moo lëkkee mbooleem njabootu Cheikh Aliou Touré barikàlla gépp, te sëñ Xaadim Touré xalifa sëñ Abdou Karim Touré mu Cheikh Aliou Touré barikàlla jiite ko, muy sëñ Xaadim Italie. Waaye Mu ànd ko ak Alhaji Serigne Mbacke Touré Niis, xalifa Serigne Souhaïbou Touré, muy vice président fédération bi, ak Alhaji Serigne Mohamed mu yor kaddu kër gi ak mboolem ñiñ ko àndal ñëpp. Sëñ Mamour dafa wax ne mi ngi leen di sant bu baax, ndax ñoom it wane nañ ne bis bi ñoom ñooy ñetti wet yëpp, muy njëlbéen gi ak digg bi ak mujj gi, dara génnu leen ci ñoom, wane nañ ko. Ndax lépp lu ci sëñ Mamour def rek, ginnaaw bu mu amee seen ndigal ba noppi, ñoo ñoom ñoo ko ànd at mu jot. Fédération bi taxawaay bu rafet la ci am. Danañ mobiliser wu, waaye danañ dajale xaddi yu am solo ñëw teg ko ci loxoom ngir mu def ko ci bis bi, ba noppi ànd ak moom bis bi ba mu jeex. Sëñ Mamour nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp. Mi ngi sant it mboolem daayira Sëti Cheikh Aliou Touré borom barikàlla yi, te Serigne Abdou Lahad mu Serigne Mouhamadou Diaw jiite ko, ak sunu bàjjen soxna Maam Jaara moom sëñ Masamba. Daayira sët yi seen taxawaay ñoom it rafet na, ndax moom mi mooy coordinateur bi, waaye li leen ci war ci ab taxawaay jamono bu nekk ànd nañ ko moom ba mat. Kon nee na ñoom it mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant mboolem kuréel yi nga xam ne rek ànd nañ ak moom liggéey bi. Loolu laa xam moo doonoon loo xam ne mënul woon ñàkk ñu dolli ko ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لك أوجه هنا إحسانا فاق بدائع الفتى حسانا لك خطابي بحروف هانا لي بها فراقي الأرحانا هديتني ولم تزل رحمانا وقلت للتقديم والأمانة آتيتني الذي مع الأدرانا بشرت بالأوطان والأقرانا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbooleem ku fi teew ci turu kilifa gu tedd gi toog, doon it sëñ Tuubaa ci jotaay bi te mat ko fi sëkk nag, muy lu ñu xam ci moom, muy sëriñ Modou Abdoulahi Mbakke moom sëriñ Cheikh Astou Fall Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, di jëwri ni sëriñ Mor mii di buntam ci sëriñ Touba. Ñu koy ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér. Kàddu gi ñu yëkkati nag ndigalul sëriñ bi la, moo nu ko yëkkati loo. Sëriñ bi wax ne mi ngi nuyu mbooleem njabootu Cheikh Aliou Touré gi fi teew yëpp, dale ko ci sëriñ Ibrahima Touré mi xalifa Cheikh Aliou Touré barikalla, waaye jaar ci jëwrinam ji nga xam ne moo yilif barab bi muy sëriñ Basiiru Touré xalifa sëñ Daam Abdourahmane, waaye jaare ko ci jëwrini kër gi alxaaji sëriñ Mbàkke Touré Niis di xalifa sëriñ Souhaïbou Touré. Mu wax ne na njëkkati ay kàddu jëmale ko ci sëñ Mamor Touré borom Touba jërëjëf, moom mi nga xam ne moo woote bis bi ñuy fàttaliku mbooleem seex si àndoon ak sëriñ Touba. Sëñ Modou Abdoulahi wax ne teewaayam bii dara warulu ko lu dul bëgg njaboot gi yëpp maase xam ne, bëgg njaboot gi maase xam ne bis bi lépp lu ci sëñ Mamor def rek moom la koy defal. Mu wax ne nag loolu bu ko waxee tekkiwul ne day buntam ci Serigne Touba, waaye xam na ne bis la boo xam ne buñ koy defal magi Serigne Touba yi, Serigne Touba lañ koy defal, di ko defal mbooleem njabootu Serigne Touba gi. Lépp lu ci war moom la, lépp lu ci waay defit moom la waroon, bépp taxawaay bu ci nit am it ab taxawaayam la. Te it loolu it Mbàkke di lu wér nag, ndax bis bi boo waxoon ne du am du am, kon loolu moom des na ko nangu bu wér. Waaye mu wax ne da cee teew ngir loolu yi, ngir seereel ko ñëpp nag. Li tax mu yëkkati ay kàddoom it ci waxtu wii mooy ku ne xam na ne at yi moom ñun ñoo daan ànd cérémonie bi, waaye sëriñ bi yàlla daa dogal ak jotam bariwut lool, tey it di bis bu xat ci moom lool, nga xam ne amoon na ngant. Sëñ Mamour mi mënoon na ko fee teewal.
Njabootam ku tedd gii ñu àndal mënoon nañ ko fee teewal. Ñun ñi it kenn ku mu fi bàyyi woon rek mën nga ko teewal ci bis bi. Waaye bëgg ñëpp xam ne bis bi ci la bokk, te lépp luñ ci def moom lañ ko defal, moo tax mu bàyyi yitteem yëpp ñëw teew ngir ñu gis ko. Mu wax ne mi ngi sant Serigne Mamor cant koo xam ne mi ngi koy seereel mboolem njabootu Cheikh Aliou Touré barikalla gépp, di ay wajuram, ay magam ak i rakkam ak mboolem taalibe yëpp. Sant na ko bu baax, gërëm na ko bu baax. Mi ngi xamal ñëpp it ne lépp lu mu nekk fas na ko yéene ànd ak moom. Mi ngi ñaan it ci daraje Sëñ Tuubaa ak Sëñ Basiiru, bis bi lépp lu ci sëñ Mamor séntu wala lépp ci lu baax ak foo ko waaye mën a defee fu mu ko mën a jëme, nee na loolee yàlla na ko suñu borom nangu te ful ko te jotale ko ci mboolem mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, noo ngi sant bu baax sëriñ bi, cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Ndax sëñ Modou Abdoulahi suñ borom la Sëñ Tuubaa waxoon ne na ngeen defar seeni jëmm ba ku leen gis sopp leen, waaye na ngeen waajal seeni jikko ba képp ku leen sopp boo jaxasoo ak yéen doot leen mën a muñ seen saa. Loolu Sëñ Tuubaa da ko dogal ci moom. Ñaareel ba it la Sëñ Tuubaa waxoon ne digal naa leen ñaar te bu leen ko ñetteel, muy jaamu yàlla ak liggéey. Wax ne ku bëgg teraanga àddina na ngeen nangoo liggéey, ku bëgg dem àjjana na ngeen nangoo jaamu yàlla. Loola it dafa daje fi moom. Te Sëñ Tuubaa da noon lu waaye du nuru nuru daa fekk mu doon ko. Waaye moom mi ku jaxasoog moom da nga naw Sëñ Basiiru, ku jaxasoog moom da nga naw Sëñ Tuubaa. Te loolu la sëñ bi bëggoon ci ñoom ñii. Ndax jëmm la joo xam ne ak mbaaxam ku jaxasoog moom tuuti da nga ci am loola leer nañ, ak ragal yàllaam ku diyaale ak moom da nga ci xam dara, ak bëgg Sëñ Tuubaam, ak taalibeem, ak nangoo liggéeyam, nangoo dunde aw ñaqam, nangoo uuf taalibe yëpp, yërëm leen, nangoo leen a dimbale te yàlla rek tax. Kenn ku ne foo ne mu mën la faa fekk ngir Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi loolu ñëpp xam nañ ko ci yow. Kon noo ngi lay seeral ne ci turu sëñ Mamor ñoo ngi lay sant cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Ndax sab taxawaay lépp rafet na. Ñun xam nañ ne démb tey soog di ñëw. Wallaahi laasiim képp koo yebaloon mel na ni teew nga. Ndax foo mën a nekk ci àddina sa xol a ngi fi. Te loolu mooy li am solo. Ndax dafa am genn kilifa gu mag goo xam ne dafa am wóllëre mu ñëw siyaar si ko. Ñuy jàmmante, mu ne ko maa ngi jéggalu gëj a gise gi. Sëñ bi ne ko gëmmal. Mu gëmm, mu ne ko ndax yaa ngi may gis? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko xolay gisee. Jëmm yi gisewut, xolay gisee. Mbàkke, ñun xam nañ ne sab xol jamono bu nekk yaa ngi nemme ko ak di bàyyi xel njabootu Cheikh Aliou Touré barikalla, rawatina sëñ Mamour mi. Kon noo ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la fi, sàmm la, aar la, musal la ci am ndog ak gàllankoor. Ndax ab sag nga ci yoon wi, ñiy dundal yoon wi ci nga bokk, kenoo nga ci yoonu murid it nag. Te loolu ñi la xam ñëpp xam nañ ko. Moo tax ñi ngi lay ñaanal ci biir, di la ñaanal ci biti, di la seereel teewaay bi mat na sëkk. Wuutale wuñ la ak jëmmi Serigne Touba, wuutale wuñ la ak jëmmi Cheikh Mouhamadul Mountakha. Kon sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax ci turu sëñ Mamor. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لي وهبت البسر والجيران كفيتني قوما حووا خسرانا لي تصفي العمر والجنانا درب لي إلى أنا الجنانا زللت من في البار قد عادانا والبر يا من للنبي هدانا يسرك اللهم يا من دانا كل بي وبالنبي مسانا نفيت عني قبل قدرا خانا وسيلاقي الوقت والدخانا جسم البهور ريد لي من مانا بالمنتقى أتبدل الزمان. جزاء ربي راد للسلطان مع الأمين والمنى أعطانا. جزاء ربي راد للسلطان مع الأمين والمنى
Mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.